Mbokk yi, tey invité de la semaine mu ngi dalal Serigne Fallou Mbacké. Moom nag mu ngi kenn ci kàngam yi nga xam ne ni moo jiite conseil départemental bu Mbacké. Waaye lu jiitu loolu, parcours am ci wàllu politique, di kilifa diine fii ci Touba, bokk ci ñi nga xamee ne ni ñu ngi sóob seen loxo ci ñu dëkk bi di doxe, di avancé. Tey jii nag ñu invité ko, bëgg a séq ak moom waxtaan ci ñetti point. Benn bi mooy parcours am, mooy ay jaar-jaaram ci wàllu politique. Bi ci desit mooy jamono yi mu toll nii, fi nga xam ne ni moom mooy programme politique am. Waaye it li ne ci kanamam it, nan lay war a doxee ci wàllu politique. Kon sëñ bi, xam naa bala ñuy sóobu ci liggéey bi, ñu bàyyi la nga nuyoo. Su ko defee ñu doog a tàmbali liggéey bi. Ma ne bala ñuy tàmbali, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, ñu ngi nuyu mbokk auditeurs yi, mbokk spectateurs yi ñuy seetaan, di am mbégte lool ak cawarte ci waxtaan bi ma seq ak sëñ Cheikh Mbacké Samb ci lu jëm ci wàllu jamono, ci wàllu politique, wàllu développement ak lu jëm ci wàllu conseil départemental. Di nuyu mbooloo mi ñëpp ñi déglu ñëpp, di wax ne incha Allah fas nañu ne ànd ak sëñ Cheikh Samb ci bépp laaj boo xam ne ni soxla na ko, mu jëm ci suñu taxawaay ci wàllu réew mi, ci institution yi nga xam ne jaar nañ fa ci wàllu liggéey en tant que député, en tant que président région, président conseil départemental wala maire wala président communauté rurale. Ndax foofu fépp ci wàllu décentralisation, Yàlla dogal na occupé nañ fonction yooyu yëpp. Donc def nañ échelon yëpp yi nga xam ne moo jaar ci maanaam décentralisation. Président communauté rurale Taïf, nekk fa aussi maire, nekk député pendant 11 ans à l'Assemblée nationale du Sénégal, nekk président région Diourbel gépp, nekk président conseil départemental bi nekk suñu deuxième mandat ci président conseil départemental. Donc mu nekk ay fonctions yoo xam ne nii fonction administrative la et politique yoo xam ne jaar na ci suñu jaar-jaar la ci wàllu liggéey bi. Te Yàlla dogal ñu nekk président conseil départemental ci élection yi jàll, population département Mbacké yëpp fal ñu fal bu leer. Ñu sant leen ci, gërëm leen ci bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne taxaw nañ ko, ci confiance bi ñu amaat, bi ñu renouvelé ci sama jëmm ji.
Kon xam naa bala ñuy def dañuy bu doon bëgg a xam sëñ Fallou Mbacké, jaar-jaaram ci wàllu njàng, maanaam fan nga jaar ba kii ci ñaari wàll yëpp nag ndax.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf. Loolu tamit, wax dëgg Yàlla, liñ ci war a def def nañ ko, ndax waajur yi moom ci li baaxoo ci yoonu murit yëpp taalibe mooy ñu teg la ci yoonu tarbiya, jaarale la fi ñu la war a jaarale. Loolu si waajur yi moom loolu lañ baaxoo ci yoonu murit. Kon foofe nga xam ne moom nga laaj, jaaral nañu fa ci daara yi, daara yi alxuraan kër Sëriñ Bara Diop, jàng fa mokkal alxuraan, jóge fa jaar ci école Baye Serigne jiite, xam ngeen ko, ak Sëriñ Modou Bousso dëkk Taïf. Ñooñu nga xam ne sëñ Mët moo leen jàngal ci njaareem, ñu jaar foofu ci ñoom tamit ci wàllu yenn téere yi ñu jàng ko fa. Ñu jóge fa dugg ci école française ci Taïf, démarré Taïf ci école cycle primaire, jeexal cycle primaire bi, dem Kaolack def fa cycle secondaire, dem Ndakaaru université, dem centre d'études diplomatiques et stratégiques de Paris, suñuy diplôme master. Ñëw tamit école bi ñu naan Institut international de commerce et des finances de Dakar, am fa licence en management commercial, inscrit tamit ISEC, yaakaar naa école bu siiw la, xam ngeen ko, ISEC, def gestion des ressources humaines, am fa suñu master 2 en gestion des ressources humaines. Loolu mooy jaar-jaaru njàng mi ci wàllu parcours politique. Kon ni ma ko waxee sànq rek, ginnaaw bi ñu suñu waajur boole ak Abdoulaye Wade.
Loolu ci ban année la woon?
Ah.
Loolu ci ban année la woon?
Maanaam Abdoulaye Wade ñi ngi xamante ci année bi mu nekkee ci gouvernement Abdou Diouf. Lu mat a ràññee la. Lu am solo la loolu, yaakaar c'est les années 95, 96.
Ci yonent boo xam ne ni sëriñ bi moo ñu yónni woon ci moom, bi Abdoulaye nekk ministre d'État.
Moom sëñ Mbàkke.
Waaw, ndax Taïf dafa amoon problème mu poste de santé, ku fa war a nekk, ku fa war a liggéey. Sëriñ bi yónnee woon ma ci Abdoulaye Wade, ndax Abdoulaye Wade ñëpp xam ne ni mu demente woon kër gi, demante woon Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma. Yàlla dogal mu nekk ci gouvernement Abdou Diouf. Ma dem ci moom jox ko yonente bi, ne ko sëriñ bi daa bëgg daal ñu maanaam affecté ko benn fonctionnaire bu ñëw ma liggéey ci poste de santé bi. Jamono yooyu ku ñaan Ousmane Ngom moo nekk ministre de la santé. Abdoulaye Wade ci saa si fi mu toog mu boole ma ak Ousmane Ngom, ndax mu jamono ji Abdoulaye Wade nekkee ci gouvernement Abdou Diouf. Alors ñu réglé problème boobu ci réglé bu gaaw. Ba ñu fa jógee nag, wax dëgg Yàlla, Abdoulaye Wade xemme moom lool ci wàllu liggéey politique bi, jëm ci wax ak sëñ bi bañ dem ba 2000. En 2000 fekk jamono daan nañ milité tu ci PDS, waaye nekk militant rek ci base bi di liggéey noonu. En 2000 bi Abdoulaye Wade faloo, Taïf aussi nekk ci département de Gossas, région de Fatick. Ñu war a tànn député bi war a falu pour département Gossas. Yàlla dogal ñu bokkoon ci délégation bi nga xam ne ñoo waroon dem Gossas pour tànn candidat PDS bi. Booba benn candidat la ñu war a jël département Gossas. Booba sax du ma woon candidat man, dama doon jàppale keneen, waaye nag candidat yi bare woon nañ. Bi candidat yi bare, ñu waroon voté, amuñu ak juba ak maanaam consensus. Commissaire politique bi Ablaye Wade yónni woon ci ndaje ma def rapport am, daan ne Gossas amuñu consensus, amuñu déggoo seen candidat bi war a nekk député. Ablaye Wade ca saasa bi mu gisee rapport bi, gis na man ca réunion ba sama tura nga ca woon, Sëriñ Fallou Mbacké jóge Taïf. Ci saasi en tant que président mu woo sëriñ bi Mbacké Soxna Lo ci téléphone, waxtaan ak moom, ne ko su ma sañoon sa doom jooju ñaan Sëriñ Fallou Mbacké, ah, bëgg naa mu nekk sama candidat ci département Gossas. Sëriñ bi woo ma, wax ma xabaar bi, na ma lan ma ci sa xalaat. Ah, man ne ko sëriñ bi loolu de amu ci xalaat, loo ci wax rek noonu la, amu ci bëgg, amu ci ak bañ, loo ci bëgg rek laa bëgg, loo ci bañ laa bañ. Mu ne ma kon jox naa la ci ndigal, demal nga jàppale Abdoulaye Wade, kon dañu def candidat PDS ci département Gossas. Nii laa nekkee candidat département Gossas. Yàlla dogal ma dem campagne Gossas, gagné département bi. Te booba fekk na fa waa PS yi nekk fa lool, am fa doole lool, député yi am doole nekk fa. Waaw, Yàlla dogal nag def li gën, ma gagné département ba Gossas. Bi ñu defee loolu, mu am ay coppite yu am, maanaam ay réformes administrative ci wàllu découpage territorial. Ñu indi Taïf ak Sadio ci département Mbacké, ndax loolu projet la boo xam ne ni Serigne Cheikh Mbacké bëggoon na ko lool jamonoy Senghor, waaye mënu ko woon a am ngir Senghor. Waaye bi sëñ Mbacké ñëwee, ma falu Gossas, sëñ Mbacké Mohamed li ma njëkk a wax, na nga toppatoo loolu ci Abdoulaye Wade pour Taïf mën a bokk ci département Mbacké. Ma boole ci man Sadio. Noonu la indee Sadio ak Taïf, def leen def arrondissement de Taïf, def leen ñu nekk ci département de Mbacké, def arrondissement Taïf. Loolu nag ñu amee day am lu mu jur, mooy Taïf day nekk chef-lieu d'arrondissement, am sous-préfet. Ah, ma laaj Abdoulaye Wade yu bare bare ci wàllu infrastructure yi, mu tabaxal ma poste de santé bu bees sàq, defal ma gendarmerie, defal ma case des tout-petits. Ma ne ko aussi bëgg naa fa école, benn collège. Ñu tàmbali collège ba. Bi ma nekkee conseil régional, ma demandé, laaj na bëgg naa ñu def collège bi, ñu def ko lycée. Ma tabax fa ay classes yu bari, nguur gi jàpp ci, ñu def collège bi, ñu def ko lycée, muy lycée Cheikh Amadou Moussa Mbacké bi ne Taïf. Donc ñu yokk tali ba, yokk courant ba, yokk ndox mi ci biir dëkk yëpp. Loolu lépp suñu liggéey la. Ñu def renouvellement bi, war a yeesal PDS fii ci département bi. Abdoulaye Wade dénk ma parti bi, ma nekk le secrétaire général PDS fédération bu Touba. Donc ñu dem 2007, Ñu def élection député, ma nekkaat candidat département Mbacké bi, gagné élection yi. Donc mu nekk sama deuxième mandat. 2009 ñu def élection régionale, ma gagné conseil régional de Diourbel, ma nekk président conseil régional de Diourbel ci juróomi 2009 ba 2014 bi. 2014 ñu def réforme li ñu naan acte 3 de la décentralisation, maanaam ñu dindi région yi en tant que ordre de collectivité locale, def département en tant que ordre de collectivité locale, département am. Ñu def élection 2014, ma gagné waat département bi, ma njëkk a nekk le premier président du conseil départemental Mbacké. Loolu nag moom lañ doxal ba 2022 bi ñu war a defaat élection 2022, muy janvier passé, pour renouveler mandat yooyu, conseil départemental ak mairie yi. Ma demaat élection ci bannière Yewwi Askan Bi bi nga xam ne ñoom Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Déthié Fall, ñu bare bari ci lañ bokk. Ma bokk foofu, ñëw gañewaat élection yi nii ci janvier 2022, ba heure bii ma nekk président conseil départemental. Donc loolu mooy parcours politique bi, ci jaar-jaar politique bi. Léegi nag, depuis 2014 tamit, bi ma génnee PDS, ma taxawal sama mouvement, mooy mouvement Ànd Suxali Sénégal. Mu law ci Sénégal lool, am fi doole lool. Ci mouvement boobu Ànd Suxali Sénégal ci laa duggee ci Yewwi Askan Bi. Ci élection yi passé.
Foofu sax laa Bëggoon a dikkee, tax gis nañ ne bi ngay ànd ak Sonko, ba kenn xamul woon Sonko. Ndax léegi la nit ñi, maanaam réseaux sociaux yi wane ko, ak tamit scandale yi fi am ak yooyu, ndax loolu léeg-léeg day yëkkati turu nit.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye yow bi ngay ànd ak moom, daanaka dañ ne woon sax.
Lu tax?
Waaw, yow.
Waaw, dëgg la. Booba c'était en 2019, élection présidentielle 2019. Boobu maa nekkoon président conseil départemental Mbacké. Waaye bi ñu war a dem, waree présenter ay candidat, man maa tànnal sama bopp Ousmane Sonko ci candidat élection présidentielle yi, ndax xool naa programme am, xool programme ñu bare bari, programme am doyoon ma. Bi may ànd ak moom, département Mbacké bi ñu bari ànd ñu moom. Boobu sax ñu bari dañuy xaw a tiit Sénégal, ndax Sëñ Fallou lu tax muy ànd ak Ousmane Sonko en 2019. Donc ma amoon ci moom yaakaar ak gis-gis boo xam ne ni xëy na bu ñu àndee liggéey ñaar danañ mën ànd liggéey réew mi. Moo tax ma porté woon ko fii ci département bi ak samay moyens propres, ndax campagne boobu dugal nañ ca moyens yu bare bare bari, toll ci presque 10 millions. Campagne lañ ko fii ci département Mbacké, xam ni suñu xaalis bopp la ak suñu moyens xarit, ñoom lañ jël def ko campagne boobu pour Ousmane Sonko am fii ndam. 2019 la woon. Ñu continuer donc boobu compagnonnage boobu, ànd boobu ba ci 2022 bi ñu war a dem élection locale yi. Élection locale, ma bindu inscrire bokk Yewwi Askan Wi, comme ni nga ko waxee, ci turu Ànd Suxali Sénégal. Donc ñu def ma coordonnateur u Yewwi Askan Bi ci département Mbacké. Ma coordonné élection yi, defar liste yi, Yàlla dogal ñu gagné élection yi, gagné bu leer naññi. Waaye ci biir gagné boobu nag, amoon nañu ay jafe-jafe yu bare bare ak coalition Yewwi Askan Bi, ndax ñoom ñëw nañ fi ci département bi te jaariñu ci man ci biir élection yooyu en tant que coordonnateur. Ñoom ñu jël seeni moyens yi ñu amoon jox ko ñeneen, ñooñu campagne ca.
Mooy loolu ci ci élection yi.
Donc man Ay passé, élection locale yi passé. Yi nga xam ne maa gagné woon fii département bi. Donc li am ni doon na xeeñ ca élection yi passé, ndax ñëw nañ ci département bi, gisuñu ma. Def nañ seeni programme ci département bi, yëgaluñu ma ko woon. Waaye nag ma ànd ak ñi ma àndal rek liggéey ba gagné département bi. Donc loolu day wane ne kon jafe-jafe yi am ni tey ci ñoom ak ñoom bàyyante doon na feeñ ci élection locale yi, waaye Yàlla mu ñu sutural bañ gañoon élection ya. Kon nag bu ñu duggee ci élection yi, am lu xew, ñu ne Sëñ Fallou fan la nekk, Sëñ Fallou lu tax gisuñu ko ci élection yi, war naa jaaxal ñu bare bare. Loolu nag dafa jar leeral, ndax leeral bi mooy damay responsable politique buy liggéeyal askan bi. Te ma jàpp ne li tax ñu fal ma, Fal ma, falaat ma, di ma fal ay yooni yoon. Du dëkk rek moo ma fal. Man bépp ndomba tànk bu ma mos a am rek, population yi, nit ñi ñee ma ko fal. Kon nag nit ñi kon am nañ confiance wala lu ñu gis ci man ba tax ñu fal ma. Te loolu ma jàpp ne la ko waral mooy dafa am lu ñu wan xëy na ci wàllu liggéey, ci li ñuy nguur gi dénk muy wàllu décentralisation. Ndax fii li ñu nekk nii ci conseil départemental wala maire, ay bànqaas lañ ci nguur gi. Duñu ay opposition ci nguur, ay bànqaas lañ ci nguur gi. Suñuy budget nguur gi moo ñu ko jox, nañu li ngeen def sañ a def, fii ngeen war a liggéey. Loolu nag ñu def ko ci anam mu gën a rafet, ba ci sax corps de contrôle yi ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi, Macky Sall yar ko, yónni lañ ay yooni yoon ci man fii ci département bi pour saytu sama liggéey. Waaye nag sant nañ ci Yàlla bu baax, mosuñu ci am benn jafe-jafe ak ñoom. Loolu nag la ñu wane nag ci ak njub ak sell ak bëgg lu baax ak jàppale askan bi, ba tax nit ñi buñ dagaanee seen baat rek ñu joxaat ñu seen baat yooyu, tegaat ñu foofu. Loolu nag ak cant la ak ngërëm la bu jëm ci population Mbacké yépp ci confiance boobu. Di fas yéene ànd ak ñoom kon ci liggéey bi ñu dénk, ci liñ mën ak liñ mënut, nekk ci seen Baay Faal di leen jàppale ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la askan bi nekk. Lañ ca mën ñu ko jéem, lañ ca mënuñu wuti ko ba ko mandat bi jeex incha allah. Kon ma ñëwaat ci wàllu élection yi nga xam ne moom lañ jublu, muy élection député yi. Ñëpp am jaaxle lu tax Sëñ Fallu kon newut candidat wala ban problème la am. Donc leeral nañ ko ci ay déclaration de presse, ci génn gi ñu génn Yewwi Askan Bi, ndax lu mat a leeral la. Ndax dama ànd na ñoom ci élection locale yi, gagné département bi ci samay moyens propres ak ci bilan boo xam ne présenté naa ko nit ñi, population Mbacké Touba, ñu wóoluwaat ma, fal ma ko. Kon bu ñu ñëwaatee ci wàllu député yi, gisuñu mu ci liste yi, ah jaaxle mën naa am, nit ñi danañ poser question. La ko waral mooy sama ànd ak Yewwi Askan Bi, lañ ca war a def lépp def nañ ko ba Yàlla dogal mu jeex, mu jeex fa. Ndax ànd bi dafa war a rafet, dafa war na rafet, te ñun lépp luy rafet moom la ñuy def, ndax xamuñu yàq ab ànd, ndax kenn yare yuñ ci loolu, kenn jàngaluñu loolu. Su bàyyante amee rek, parce que dañoo dem bàyyante war na am, Yàlla dogal ko. Kon bàyyante boobu li lan moo ko waral? Ay rëq-rëq politique yoo xam ne ni ñoom def nañ ko waaye Yewwi Askan Bi, ay erreur politique ci ni ñu war a tànnee candidat yi ci coalition bi, ci Yewwi Askan Bi, bala ñoo dem élection dimanche. Ñoom ci tàmbale gi laaj nañu ay parrainage. Parrainage, xam ngeen lii parrainage mooy li nga xam ne condition bi nga xam ne ci ay kayit, ay kayitu man carte d'identité yi ñu mën a woote, nga ne chaque coalition da koy présenté, nguur gi wax ne war ngaa indi nangam pour mën a bokk ci élection yi. Ñun bi ñu ko laajee, dajal nañ fi département bi, dajal nañ fi lu bare bare ci ay parrainage, yëbbal ko waa Yewwi Askan Bi, ñu validé ko, boole ko ci seeni parrainage. Bi ñu àggee ci wàllu tànn nag ñu war a nekk député, ñu laaj ñu tànn leen ñi ngeen jàpp ne war nañu mën a nekk député. Ma def proposition ci liste départementale bi, def proposition ci liste nationale ba. Ñu jël liste boobu bi ma proposé, teg ko fële, maanaam jëlaluñ ma kenn kenn ci sama coalition Ànd Suxali Sénégal bi ma bokk ci Yewwi Askan Bi, dem jël ñi nga xam ne maa leen rawoon ci élection yi jàll, te ñoom bokkuñu woon sax ci coalition Yewwi Askan Bi. Ki nekkoon maire Mbacké, Abdou Mbacké Ndaw.
Nga xam ne daa jàmmaarloo woon ak yow.
Da jàmmaarloo ak man ci élection parce que ma gañe ko. Abdou Mbacké Bara Dolly aussi jàmmaarloo ak man ci bokk gis ma gañe woon ko. Ah, na xel mën naa nangu nag ñi nga xam ne yaa leen gañe woon département bi te bokk ñu woon sax ci coalition bi, ñu jël leen, jël sama nit bàyyi leen, kenn jëlu ci kenn. Te ñoo ñaar ñooñu ñoo jëloon ndaare ci élection yi passé. Ndaare laa wax, ndaare. Man maa jëloon premier ci élection yi, nekkoon le favori. Xanaa kay une équipe li taw wax, une équipe qui gagne kay xanaa doo ko remplacer, doo ko changer. Xanaa xel sa mun ko nangu. Loolu indi jafe-jafe bi nag. Man ah li kon jafe-jafe am na, ndax man bokk ci liste du son problème, ndax ñi muy xëccoo bari na.
Man sax man ma am capacité sax présenter li sama liste bopp, demal sama bopp élection. Waaye nag pour rafetal ànd bi rek moo tax ma kon na ñoom compagnonnage boobu ba li xew-xew. Bi li xew-xew nag, base bi ànd ak man nag ñoo analyser, apprécier situation bi nag kat comme ñoom ñoo ñu génne seen bopp, ñun aussi dañ ko formaliser. Formaliser bi mooy wax nañ bàyyi nañ Yewwi Askan bi, génn nañ Yewwi Askan bokkatuñ fa. Waaye nag duñ toog rek daane bàyyi nañ Yewwi Askan bi.
Waaw, wolof nee
Comme ñoom xeex nañu tamit politiquement aussi, dinañ wan ne bu ngeen ànd ak ñun du ngeen gagné département bi. Donc duñ candidat élection député, waaye nag ñu ngi ci campagne bi pour luy daaneel Yewwi Askan bi ak Wallu. Loolu lañu ñaan militants yi de base yi nekk département bépp ak fenn Sénégal, kenn bañ a woote liste yi Yewwi Wallu, Yewwi ak Wallu fii ci maanaam ci département Mbacké. Loolu boo appel la ñu parce que c'est un combat politique bu ñu mënee ak ñoom par rapport ak ñoom li ñuy def ci ànd bi ñu ànd ak ñoom, ñu ànd bu sell, ñu sàmmoon ko ba ñoom ñu xëy def ñu li ñuy war a def. Kon liste boobu ñu dañuy voté sanction. Léegi nag kan la ñuy voté?
Kon daal bu ma déggee maanaam li wolof di wax naan ñaar ñu jàppante, ku njëkk a bàyyi yaa libéré sa morom.
Waaw, ñoom nag ñu njëkk a bàyyi. La njëkk a bàyyi gi, ni ñu ko matérialisé mooy nañ ma sofantal. Nañ ma respecté wut, nañ ma considéré wut. Ndax ni ñu mayee Barthélémy Dias Dakar mu tànn ay député am ndax gañe woon na local ya.
Nitu principe moom boo
May ko Ousmane Sonko mu tànn ay député ci Ziguinchor. Jox Ahmed Aïdara mu tànn ay député Guédiawaye. Te principe bi moo doon ñi gañe woon dañuy continuer tànn seen i député. Loolu tax Mbacké kon ñu bëgg a doxal loolu ci yeneen dëkk yi pare bañ ko doxal Mbacké, def lu leen neex.
Vraiment.
Loolu nag laa xam ñu dañ ko nangu.
Dëgg la.
Maanaam aussi ñun duñu tànnal.
Waaw, dëgg la.
Touba ak Mbacké passé na fu ñuy tànnale ay jàmbur ñu tànnal.
Tamit dëgg.
Donc taxawaay politique boobu laa bëgg waa Touba xam ko ak Mbacké, xam ne ñoom dañu bokk ci réew mi, war a bokk ñi décider ci pour réew mi. Ñoom ñu war a bokk ñu war a montrer le bon chemin. Exemple bi Touba la war a jógee. Donc loolu la wax ne waa Touba di lancer appel que nañ jël seen responsabilité, gëm seen bopp te bàyyi toppaate bi dafa yàgge. Dañuy jàppale seen leaders yi nekk au niveau départemental, parce que ñoom ñooñu lépp lu ñuy def rek ñun man ñoo leen ko dàq. Ëpp ñu parcours politique bu rafet. Dàq ñu xamuñ dàq man ëppale ñu am njàng. Jikko yu baax ñoo leen ko ëppale. Ndax Serigne Touba mi ñu bokk. Te loolu lañ gëm. Te politique lu baax rek lañ ci war a def. Man loolu lañ gëm. Buñ ci dugg tamit fu jàmm yàlla lañ ko jàpp ñun. Ndax la ngay def nit ñi di naan ndox mu sell, nit ñi di tukki tukki bi am sécurité, nit ñi di njàng njàng mu wóor, nit ñi am dund gu sell, loolu jàmm yàlla dong la. Te ñun saa suñ xëyee dañuy xëy ci luy gën a jëmale kanam dundu doomu aadama yi. Seen njàng di mën a baax, bu ñu bëggee fajo mën a fajo, am sécurité, mbay mi gën a dox, ma population yi gën ci mën a gis seen bopp. Ci politique yooyu ci la ñuy dox, waaye doxuñu ci ay waxante lu ñaaw ak i complot, doxuñu ci yooyu. Kon nag loolu waa Touba war a xam ba jël seen responsabilité en main, ba bépp élection bu fi ñëwati ñu xam fi ñu war a féete. Foofu laa wax nag kon ñun duñu woteel Yewwi Askan Wi, duñu woteel Wallu par rapport ak ñoom li ñuy def, manque de considération bu ñu def département bi. Ma ne nag kon ñun fan la ñu war a voté? Ma wax ne kon maanaam militants yi ñooy tànn ñoom fu ñu war a voté, mais joxewuma indication pour nañu woteel diw wala ñu woteel diw. Mais li am solo mooy vote sanction bi moom nañ ko def contre Yewwi ak Wallu. Léegi nag nit ñi nag libre nañ pour daaneel Yewwi Askan Bi, ñu xam nag fan mooy nekk, fan moo war a nekk le vote utile, man vote bi am njariñ. Xam ne boo wootee foofu, vote boobu nga mën caa am ndam, liste boobu gagné. Nit ñi xam nañ ko, loolu danañ ko def bu soobee Yàlla.
Kon baax na.
Loolu mooy projet politique bi. Bu ñu àggee nag, bu ñu paree nag ci élection yi nag, coalition Ànd Suxali Sénégal bi nekk ak man, nekk ci réew mépp, coalition boobu dañ koy soppali parti politique. Ñu am taxawaay nag bu ñu war a taxaw ci élection présidentielle yi, ndax dañu bëgg un candidat bu jógee Touba gii war a laaj réew mi. Ci loolu ci la ñuy dox.
Incha Allah.
Incha Allah am nañ projet politique, am nañ programme politique boo xam ne nii jàpp nañ ne lu baax la ci Sénégal, ndax am nañ ci 25 ans politique fi ñu bokk muy Touba, kenn du leen jàngal luy développement, kenn du leen jàng luy dimbali doomu aadama.
Nañ ko ndax si Sëñ Tuubaa jàngal ñu leen ko pare. Donc programme boobu donc dañuy jël teg pour dimbali Sénégal, taxaw suñu parti politique di ci invité képp koo xam ne bëgg nga lu baax ci Sénégal, nga ñëw mën ñu tàllante loxo, ñu ànd liggéey pour programme boobu ñu feesal ko. Bu ñu paree élection yi jëm élection présidentielle, am candidat boo xam ne nii incha Allah profilam, taxawaayam, personnalité am, Sénégal soxla nañ ko pour développer Sénégal, pour Sénégal mën a jëm ci kanam. Loolu mooy projet politique bi nga xam ne bëgg nañ ko taxawal. Encore une fois di ci wax ñëpp, ndax li am solo mooy département bi daal, leadership am, taxawaayam mën a génne au niveau national, parce que gis nañ ne daal am na yu bari yu des ñu dégganteeg les politiques yi yor Sénégal wala yi bëgg yor Sénégal ci taxawaay ak gis bi ñu am ci Touba ak département bi, ndax ñoom jàpp nañ ne Touba moom ak Mbacké li ñaan am sàq la rek, dañuy ñëw rek di jël di jëfandikoo dem seen yoon. Bu ñu paree, ndax jamono ji wane na ko, élection yi ñëwee ñëpp ñëw Touba ak Mbacké, bu ñu paree wax a wax ba doyal dem seen yoon te kenn doon gisati. Donc amatul lu ñuy war a gëmloo nit ñi. Touba li ñuy gëm-gëm nañ ko pare. Am nañ Serigne Touba, am nañ programme, am nañ projet politique, am nañ projet de développement. Kon nag la ci des mooy doole ji na ko waa Touba xam, jàppale seen nit yi bopp, ñu mën a génn au niveau national pour mën a yor réew mi. Ñu ci loolu lañ dox.
Jërëjëf, mu mel ni kon xam naa daanaka li nu bëggoon a wax lépp tënkaale nga ko ci biir. Ndax wax nga programme bi, wax nga parcours bi. Wax nga tamit li nga xam ne nii moom mooy liggéey bi nga xam ne jot nga ko liggéey bi nga yore mandat ak sa parcours politique, li nga ci ndombay tànk yi nga ci jot a am. Mu mel ni tamit wax nga tamit, joxoñ nga militants yi tamit que ne am na beneen liggéey boo xam ne mu ngi ci sun kanam bu gën a yaatu, mooy laaj réew mi. Mu te muy doomu Touba doon candidat war a yor réew mu Sénégal doon koo defar. Wax dëgg Yàlla, loolu profil bu baax nga, ndax mën naa wax ne li ci Sëñ Cheikh, projet Sëñ Cheikh rek boo ko porté, loolu ñëpp xam nañ ne mën naa développer Afrique, waxuma laa Sénégal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Kon xam naa kàddu yi nga xam ne moom ngay.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo, jërëjëf sëñ Cheikh. Am nañ ci, jërëjëf, am nañ ci vraiment mbégte lool. En tout cas chantier yi moom ak liggéey bi moom bari na Sénégal moom. Xam naa temps bi moo ñu ko permettre, waaye incha Allah yeneen jotaay dana ñëwaat ci sax ci programme de redressement laa koy tuddee sax daal, de programme de redressement économique et social du Sénégal. Jëm na ci wàllu mbay mi, jëm na ci wàllu njàng mi, jëm na ci wàllu formation yi, wàllu emploi, wàllu coopération ak yu bare bari jëm na ci daal, ak ci wàllu yoreel nu sell, maanaam gouvernance.
Waaw.
La gouvernance au service de la croissance économique par exemple. Ñu waree maanaam administration bi tamit publique bi, yan coppite, yan réforme la ñu war a indi pour ñu mën a adapté wu pour am benn maanaam administration de développement. Waaw, loolu aussi tamit, ndax li ñu yor administration bi dañ ko doon woon ci tubaab yi, moom fi nekk ba léegi. Kon coppite ak réforme yi ñu war a def ci institution yi dafa war a adapté wu ak jamono, ndax dafa ma nekkoon depuis Senghor ba léegi xam na am na point avantage yu bari positif, mais maanaam faiblesse yi daal ak problème yi ñu ëpp ci institution yi ni ñu doxee. Ndax loolu li ko mën mooy la situation réew mi toll actuellement ni war naa passé foofu depuis les indépendances. Kon nag institution yi diriger Sénégal depuis indépendance ba léegi, institution yi war nañu ko càmbar, xam li ci doxut, li ci baax ñu jël ko, li ci baaxut ñu wut leen lu baax teg ko fi. Donc mooy réforme institution yi, dem ci maanaam administration bi, njàngale mi sax, njàng mi continue, njàng mi ak yu bëree bare bëri.
Dafa mel ni qualité njàng mi tamit.
Dem wut man école sénégalaise.
Waaw, voilà.
Xam nga dañuy wax école française, mais dañu war a am école sénégalaise.
Macha Allah.
Bokkuñu, école française bokkul école sénégalaise. École sénégalaise la ñu war a am. Loolu nag day ëmb lu bare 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 yoo xam ne nii dana laaj yeneen jotaay ñu càmbar ko. Xam li ñu ci war a indi ak maanaam li ñu ci war a proposé.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Kon jërëjëf, lii maanaam jataay la bu njëkk rek, waaye comme noonu mu ko waxee noonu, des na jukki yu bëri yoo xam ne nii war nañ koo mën a Jataayoo ak moom, mu waxtaan ko ci taxawaayam. Incha Allah dinañ ànd ak moom it ci liggéey ba bi nga xam ne ni moom la mooy mission bi mu porté. Incha Allah, ndax bu ñu xoolee programme mu Sëñ Cheikh, ni ma ko waxee léegi rek, programme la boo xamee ne nii kuñ ko tàllal rek da ngay borom xel mu sell, da ngay xam ne lii buñ ko bloqué wul woon kon ba tey Sénégal raw na ci Afrique.
Ci la wér.
Waaw.
Sëñ Cheikh moom vraiment chance la woon pour Sénégal.
Wallaahi, wallaahi.
Chance la woon Sénégal. Yàlla dogal nag ñu ngi ci foofu lañ jógee, maanaam école Sëñ Cheikh lañ génne.
Waaw, wallaahi.
Donc li ñu jàngal rek la ñu mën a tari.
Wallaahi.
Te loolu lañ bëgg a continuer.
Wallaahi.
Ndax école Sëñ Cheikh moom mooy école lu baax, lépp lu baax Sénégal rek. Ndax Sëñ Cheikh li nga xam mooy la synthèse. Sëñ Cheikh synthèse la ci ay valeur yu baax Sénégal yëpp, Sëñ Cheikh mooy synthèse bi.
Wallaahi.
Sëñ Cheikh loolu la jëmmal.
Vision bi mu amoon bay dugal école ñuy fii ci njàngale.
Wallaahi.
Fu bëggoon mentalité yi changé.
Dëgg la.
Ndax dañ comme li nga wax, dañuy ñëw rek nax ñuy rek dem.
Wallaay, wallaay.
Waaye bi mu fi dugalee école.
Wallaay.
Ba yéen ñi ngeen jàng.
Wallaay, wallaay.
Suñu waajur jàng.
C'est ça, tout à fait.
Affaire bi changé na.
Tout à fait, jërëjëf. Na la demee, na la demee. Sant Yàlla rek.
Jërëjëf.
Maa ngi lay sant sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Sant ma di leen sant bu baax, wax dëgg Yàlla, ci chance bi ngeen ñu jox pour mën a waxtaan ak jamono, waxtaan ak Sénégalais, waxtaan ak waa Touba. Lii nag ñu ngi ci am mbégte lool, fas yéene daal ànd ak yow liggéey bi ci conseil départemental bi ak suñu taxawaay wàllu politique biir Sénégal.
Incha Allah. Incha Allah.
Ci lépp lu ñàkk rek ngeen yokk ñaan fa yéen bu soobee Yàlla.
Baax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Jërëjëf parce que kon loolu mooy li ñu leen indiloon tey jii, mu nekkoon seen jataay bi nga xam ne nii moom mooy invité de la semaine, mu nekkoon Sëñ Fallou Mbacké, jiite conseil départemental bu Mbacké. Kon jox leen daje beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.